Ak ñeneen ñiy def live ci wàllum sëriñ. Yéen a ngi koy dégg. Man dès le début ba may dégg wàllum sëriñ, yéen si seen kanam laa leen indi leen ne leen maanaam teesu diw te teesu, maa ngi naan diw, teesu sëriñ da ngeen ko génne ci cette enquête là, parce que buñ ko waxee am na lu tax ñu indi wàllum sëriñ. Yéen a ngi dem dégg fan yëpp maa ngi leen arrêté. Man depuis le premier jour ba may dégg wàllum sëriñ, yéen seen kanam fii kenn mosu fay wax wàllum sëriñ. Fii bu la àdduna jeey sax ba nga yëg ci kaw di wax wàllum sëriñ, dama la daan ne wàccal, aco dégage. Fii lu ñu fi wax mooy enquête bi, fii lu ñu fi wax mooy le PV yoo xamante ni dañoo ñëw léegi dafa am depuis le début ñu ngi def la propagande pour wàllum sëriñ bi. Depuis le début si nga dee Aziz Dabala lépp a ci am. Dee Aziz Dabala bi loolu ci xalaatu sax xamoo leen ko, loolu ci gisul xamoo ko leen ko, waaye lu mu yàgg-yàgg day feeñ. Dee Aziz Dabala bi mooy dee bu Sénégalais yi gën a waxtaan, dee bu Sénégalais yi gën a waxtaan durant ces 10 ans, mun naa sax ces 20 ans. Mooy dee bu ñu gën a wax ci internet à part deewu kii nekk Côte d'Ivoire, nu mu tudd, DJ Arafat. À part deewu DJ Arafat, accident wu DJ Arafat sur les réseaux sociaux mooy deewu bu ñu gën a waxtaan ci àdduna, ci Afrique, si li ma man li ma teg sama bët laay mën a wax. Waaye dama ne à part deewu accident wu deewu accident wu DJ Arafat, te accident la, mooy dee bu ñu gën a waxtaan sur les réseaux sociaux. Léegi nag tant que sëriñ ñi il veut dañuy ñoom dañuy def baax na seen casting ou mettre leur produit pour vendre, ou mettre leur produit pour avoir quelque chose. C'est pour cela moo tax ñu profité wu ci si deewu Aziz Dabala bi. Je m'explique. Deewu Aziz Dabala bi fii lépp lu leen ci daan wax, ñun dañ leen wax ni PV bi lii la wax, PV bi lii la wax, PV bi lii la wax, te pourtant ñu ngi ci daan dégg sëriñ, te yéen a ngi ci daan dégg sëriñ. Mais yéen a ngi bëgg wax ni xam naa yéen a ngi doon xalaat xel ma sell lu tax duggul ci teesu sëriñ bi, da xel ma sell waxul ci teesu sëriñ bi, te pourtant enquête bi ñu ngi ci, maanaam ñu ngi pas enquête bi, ñu ngi sénégalais ñu ngi wax ci wàllum teesu sëriñ. Non, non, mais sénégalais yi ñoom duñu enquêteurs yi, sénégalais yi ñoom duñu enquêteurs yi. C'est pour cela man yéen ñi nga xam ne ma yàgg suivre, ma teel ma ni xaar ma alerté leen, man leen li war mooy teesu sëriñ génnal leen ko ci wàllum enquête bi, yéen dama suivre, génn leen ko ci. Ñuy wax Nabou Leye nangam nangam nangam, sëriñ bi ko doon wax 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 nangam. Man leen loolu enquêteurs yi ñoom seen yéen nekku ci. Sëriñ bi enquêteurs yi dañ koy seet, c'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Sëriñ bi du témoin, sëriñ bi xamul, kooku naan yëgul. Ñoom enquêteurs yi seen yoon nekko ci wàllum sëriñ. Léegi pourquoi ñu indi ci enquête bi wàllum sëriñ? Yaa ngi dégg? Pourquoi ñu indi ci wàllum te sëriñ? Mais pour avoir une clientèle. Ji nga affaire bi lu ne da cee nekk tool de bloc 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 ci wàllum Bu def bu subir bloc bloc boobu ko subir bloc. Su wàllum enquête bi, su wàllum meurtre bi, y a d'autres yoo xamante ne sax lu mu leer sànq yu ñu xamagul, parce que dafa am ñoo xamante ne ñoom ce sont des profiteurs, comme certains de la presse, ils sont ñoom tamit ñu nekk ay profiteurs, parce que am na presse bi ñoo xamante ne et loolu j'ai remarqué tamit si wàllum kër Aziz Dabala. Xaaral ma ñëw fii noonu, bàyyi ma pare fii, bàyyi ma pare fii, après ñëw si wàllum kër Aziz Dabala, ndax waa kër Aziz Dabala war naa leen wax ñetti dëgg, ñetti dëgg, ñetti dëgg yi, ñetti dëgg yi ma remarqué war naa leen ko wax, ndax wàllum Aziz Dabala te ñoom tamit ñu ngi si tamit ñu ngi si bànneexu. Waa kër ñoom Aziz Dabala ñu ngi bànneexu si deewu Aziz Dabala. Si naan après dinaa si ñëw, xaaral ma ñëw si wàllum sëriñ bi. Léegi ma remarqué si benn live, dama ko bloqué si sama compte yépp, mais am naa benn compte boo xamante ne beneen matière laa fay suivre si TikTok, si wàllum santé wala si wàllum voyage, ah, wala si wàllum ay lekk nii, ay lekk pour defar ay lekk, si daa koy suivre. Parce que plus que su ma ko suivre si page bi ko daf may indil ay lekk rek laay suivre boobaa. Kon ma ne noonu bàyyi ma def benn page yoo xamante ne loolu rek laay abonné, maanaam ce sont mes favoris. Loolu man daal xam nga kan laa laal vidéo mu indi ma si live, indi ma si live kooku ma toog déglu, mais malheureusement mënu ma ko déglu. Man su ma koy déglu sama xol day tàng. Waaw, su ma koy déglu sama xol day tàng. Xam nga nag li may arrivé arrivé na, mais li may arrivé xam naa arrivé na Torodo. Li may arrivé man arrivé na Torodo, mais man su ma koy déglu sama xol day tàng. Su ma koy déglu, merci, sama koy déglu sama xol day tàng. Xam li ma arrivé ndax arrivé na yéen barke salatul fatih, je bëgg ma dégg voix. Looloo tax Queen Latifah bokk na si. Queen Latifah daan na fi ñëw ci affaire jo Dieynaba, moo doon wax ne moo Dieynaba ba jox ñu ne Dieynaba jour ba muy jënd àdduna ensemble mu soloon lépp moo expliqué ko. Mais loolu taxul ma ba ñàkk laa bloqué. Non, non, sa contenu yow moo ma neexul, li ngay enregistré si ay live moo ma neexul. Moo tax am na ñoo xam ne du ma leen seetaan. Boo leen enregistré, ku mel ni góor jigéen bi, ku mel ni kooku xamante ne mënu ma ko seetaan ak ñeneen ñeneen, dama lay je suis obligé bloqué la ko ba leen seetaanati. Xam naa am naa sama dëgg. Léegi si wàllum sëriñ boobu ndekkat yoo ñoom ñaar dañoo bokk benn mafia. Mafia bi mu ngi tudd maanaam nax sénégalais dafa yomb, nax gambien, nax africain dafa yomb. Dafa yomb. Ils sont abusés des sénégalais. Léegi looloo tax man ban may wax si wàllum enquête, wàllum sëriñ, man leen ma ji nga fii waxuñu fi déew bi, ñëw ñu si pour am buzz, ñëw ñu si ne kaa bi kaa ma tere tel leen ko, xaar moo leen image bi, xaar moo leen nangam, xaar moo leen nangam. Fii dañ see nekkul si yooyu. Ma ni gars yi fii bu ñu fi kenn tuddal wàllum sëriñ, wàllum sëriñ bu lu ñu ko indi si wàllum enquête bi, ñun suñu yoon nekkul ci wàllum enquête bi ci sëriñ. Léegi ñoom ñaar ñu waxtaan. Je pense que sëriñ bi mu ngi tudd Bas, bëgguma tudd tur, non, bu ma tudd, bu kenn tudd turam sax, mais vous allez comprendre parce que moi j'aime pas après tam ma tudd turam ngeen dem seeti ko. Mais tant que loolu la ci soxla, avoir la propagande, léegi ngeen dem abonné ci moom, loolu du ma ko def. Comprendre ngeen? Man communication laa def, bugguma tudd turam, ma am ko, ma def propagande ci loolu, après ngeen dem seeti kooku kan la. Léegi loolu du ma ci dugg, pièce boobu du ma ci dugg. Ñu ci xamul dara, ñu xamul dara koy dugg, du ma wax turam, mais vous allez comprendre que Rimouche bu ngi ci doon waxtaan.
Et monsieur, am naa droit ngeen abonné ci moom, ñàkk abonné moom, ça fait ni chaud ni froid, parce que am naa droit ne foofu laa ko déggi. Mais avant ma faa dégg ki nga xamante moom voix am daf may énervé, ay yëfam daf may énervé, soxoram daf may énervé en tant que góor Yàlla. Bloqué leen ma Gigi, Gigi, bloqué leen ma ko. Tool yaa ngi nelaw de, bloqué leen ma Gigi. Oumy Kalsoum, merci. Léegi wax naa leen fii kenn fi tudd tur, fii moom kenn fi tudd tur, kenn fi bind tur. Man propagande bi ñu bëgg pour nit ñi dem di leen seetaani noonu duñ ko amee fii, incha Allahu rabbi. Léegi ma def remarque si live boobu, waa ji di expliquer, di expliquer, di expliquer. Non, maa ngi énervé. Xam nga waa ji, heureusement man mënuma koo diglu, mais tant que laajal, je pense que princesse la lionne de Sonko sama abonné la, abonné te nañ depuis lu yàgg. Je pense que kan laa ko tooro doo xam a amee laa ne ko la lionne de Sonko dama koy obligé boole ko ko. Sama nit la, abonné naa ci moom, abonné ci man, yàgg nañu, mais damay obligé boole ko ko parce que dama ko fa gis live ba. Li ma gën a métti mu ni la lionne sax dafa tëddoon, man maa ko yee pour jox ko cas bi. Non, non, c'est grave ça, un homme qui parle de cas. Maa ko yee. Et je pense que jour boobu yéen a ngi fa woon. Léegi laa la yoon dañuy déglu diw mu wax ne waa ji du duul, yii xeetu duul, di fen, yii xeeti fen, yii fen, yii xeetu xet, yii duul, yii xeet duul. Li mu di ko njëkk a wax mooy mu ngi wax di wax maam ji, xam nga yaay ji, te kenn nangul xam yaay ji. Boo leen xoolee mu ngi mettre en valeur, xam nga ku jigéen kooku mu naan sëriñ la, kooku lay mettre en valeur. Non, non, fekk mettre en valeur moom lay mettre en valeur. Dalay wax ne diw mooy sëriñ bi, moom du sëriñ bi. Dégguma de, dégguma de. Moom propagande bi, wàllum sëriñ bi, moom mooy moom lay def clientèle am. Mais yéen li mu leen wan mooy moom du sëriñ, que yaayam mooy sëriñ bi. Quoi, très bien Fatima, xam nga bàjjen, xam nga tantam, kooku mooy sëriñ bi, kooku moo man, kooku moo nekk sëriñu Nabou Leye, kooku moo nekk sëriñ Nabou Leye, kooku moo man, moo aay. Non, fekk du mu loolu. Li mu bëgg mooy clientèle pour nax, arnaque pour nax leen, arnaque pour nax leen, sëriñu la pour nax leen. Mais fan la koy jaarale? Fan la mën a jaarale? Fan la ko mën a jaarale? Ku gën a bëgg Sénégal naan nee na moom mooy le, c'est grave ça. Moom mooy kaakat bi ci góor, mooy kaakat bi ci góor, góor quoi, ci góor quoi, góor ci góor. Nee na moom mooy kaakat bi ci góor, ci góor Yàlla quoi. Nee na moom mooy kaakat bi. Te Pikine gii la dëkk, nekkul Europe, Pikine gii la dëkk, Pikine. Ah, mu ngi Pikine gii, Icotaf la dëkk. Pour yéen ñi nga xamante ni daf leen tooñ, daf leen wax, bu leen neexee ngeen envoyé ma message, ma tontu leen par WhatsApp, wax leen turam dëgg. Waaye wax leen boo leen demee commissariat Pikine, yéen ñu mu tafoon di assanew ci yéen, di wax ci yéen, boo leen nekkee Sénégal fi ngeen def plainte, pour def fi ngeen dem defi plainte. Léegi mu ànd ak waa jooju naan Bas, waa jooju naan astafurlah, waa jooju mu ànd si live bi, ànd naa kër boobu. Ba ñu demee ñoom ñaar ñu waxtaan seen biir. Léegi bu ñu waxtaan seen biir mooy léegi dañuy won ni ñu Nabou Leye ñun ñoo nekk, kii moo nekkoon sëriñam. Moom li leen tax a jóg ñoom ñaar, ils l'ont bien, ñoom waxtaan nañ loo leen yëgul. Boo leen dégloo rek, boo leen dégloo live boobu, ku ko déglu da ngeen xam ni kii waxtaan na ñoom ñaar ci suuf.
Waaw, mais parce que xam leen taxoon jóg mooy déglu leen. Moo tax ji nga, moo tax maa ngi wax toujours, yéen, billahi, vous êtes plus instruits que moi. Billahi, vous êtes plus intelligent que moi. Billahi laa lay wax ni man mi di wax nii di leen wax lu ma leen man sob doogu ma ci dugal pour wax, sob doogu ma ci dugal pour wax. Waaye xam naa kuy muus yéen a ma gën a muus, kuy am xel yéen a ma ëpp xel. Billahi wallahi tallahi, li ma remarqué, yéen ñi nekkoon ci suuf remarqué, am na ñu ko remarqué, mais maa sob di wax parce que maa ci bëgguloon dugg. Ñoom ñaar waxtaan nañ ci suuf ba déggoo ci kàddu, mais li ñu bëggoon mooy faire un propagande sur l'affaire de Aziz Dabala, où et quand, jaay ci naxa ci, dégg ngeen ma, jaay ci naxa ci naxa ci. Léegi tant que affaire Aziz Dabala, boo tafee photo Aziz Dabala, mooy automatiquement nit ñëpp ñëw bëgg xam lan moo xew. Léegi dañoo profité wu ne léegi maintenant dañuy wax ni wàllum Serigne Nabou Leye diw la, xam nañ ko, jàpp nañ diw. Moo tax dellu di bañ naan jàpp nañ diw, ma leen bu leen fi wax ni jàpp nañ fi diw, bu leen ma fa bindal tur, du dëgg. Xamuñu si ñaar dërëm, ñoom mën ñu ma gën a informé. Barke Rasulullah, billaahi, man ñi dañ ma gën a informé man. Kon ma dagg sama nationalité sénégalais, ma taal ko. Barke salaatul fàtte, man ñii dañ ma gën a informé. Barke salaatul fàtte, ma taal sama nationalité. Man lu ma leen waxul bu leen ko jàpp. Ñooñu xool leen seen ligne de conduite sur TikTok, c'est quoi? C'est détruire les gens, ce n'est pas éclairer la vérité aux Sénégalais. Ñoom li ñu nekkee tel ci àdduna bi mooy détruire doomu aadama, moo leen indi ci TikTok, mais pas wax dëgg, pas leeral Sénégalais yi moo leen tax a jóg. Loolu taxu leen jóg. Moo tax ñoom su ma déggee ñu naan xale bu jigéen jàpp nañ ko, nii la tudd, nii la tudd, nii la tudd, nii la tudd, ma daf may yéem si àdduna. Moo tax ma teel leen wax ne leen bu leen laal, bu leen tudd, amul kenn ku ñu tudd ko tudd ko tudd nangam. Te moom ñàkk jom a tax, waaye Pikine ba mu dëkk, Bathie Seras nga fa. Pikine ga mu dëkk, jóge woon Dalifort, mu leer pour xam ni information xam pour leer, dëkkoon Dalifort, jóge Dalifort dem dëkk ci Pikine. Moom mu ngi Sénégal di live. Ñàkk jom a tax, ñàkk jom a tax muy tudd Bathie Seras ci ay mbiram, muy tudd jabar wala bàjjan wala rakk wala tonton bàjjan Bathie Seras ci mbiram. Ñàkk jom a tax, bëgg ba ñàkk bëgg sa jàmm sa bopp moo tax ko boo yaakaaree nit ñi amuñ sa photo pour jox ko Bathie Seras, nax nga sa bopp. Ne ko diw moo jàppoon sa jabar di ko tuumaal, ndax nga sa bopp. Te Pikine nga dëkk, Icotaf nga dëkk, te yaa ngi des fois da ngay fréquenter ci arrêt car ba. Kon yow bi ngay jàpp, boo jàppee ni loolu ngay def noonu, caché derrière les écrans que nit ñi xamuñu la, yaa ngi nax sa bopp. Quand il s'agit si sëriñ, kooku naan sëriñ la tudd sëriñ. Quand il s'agit ki naan sëriñ la tudd sëriñ, gis nga yéen lenn, c'est très facile. Xool leen mbir bu xewee, kan moo ciy profité wu? La famille ou qui? La famille ou qui? Kan mooy profité wu ba dara xewee? Kan moo ciy profité wu? La famille ou qui? Ñoo ciy profité wu. Ñoom nag ils ont profité de profité wu ci ginnaaw les Sénégalais, mooy di jël doomu aadama di dundee ci nit ku dee.
Nga naan da ngay def propagande. Moo tax sur l'affaire de Aziz Dabala, moo tax leen y a tout nag, il faut attendre à tout. Léegi ne tant que ñoom xam nañu Sénégalais yi ay neex, ay naxee mbaay lañu, dañoo neex a nax. Waa bitim réew dañoo neex a nax, waa nangam dañoo neex a nax, yéen ñi dëkk Sénégal da ngeen neex a nax, ñu nax leen. Te da ngeen bëgg sëriñ, ñu nax leen ci seen bëgg sëriñ, ñu nax leen seen bëgg papier, da ngeen bëgg ay papier. Mën na kaa ñaan génn la sarax bi dànk mu dem foofu waxee fa. Est-ce que mos ngeen gis kenn ñoo fi def propagande? Ndax mos ngeen gis kenn ñëw fii di def propagande? Mosuñu ko nangu ba koy may, parce que fii dafa ànd ak ay éthique ak déontologie. Fii dafa ànd ak éthique ak déontologie. Fii duñ fi yàq doomu aadama, fii duñ fi def propagande kenn. La propagande ni man sëriñ la pour nax doomu aadama yi. Être doomaram à ce point, être doomaram à ce point, musuma ko gis. Léegi tant que Nabou Leye xam nañu prison la nekk, et li ñu bëgg mooy prison moom il faut ñu ne wàllum sëriñ da ciy bokk. Dégg ngeen ma, il faut wàllum ñaan da ciy bokk, parce que balaa àtte ba dina may dégg, da may dégg bu baax, da ngeen may déglu. Wàllum prison foo ko déggee di nga fa dégg si nit ko si il faut nga dégg fa sëriñ. Léegi da nga ni pour faire propagande Nabou Leye du tëdd wala dina tëdd, dañ ko jàpp wala duñ ko jàpp. Léegi nag ñoom ils sont joués sur ci carte boobu. Ñoom dañoo joué ci carte boobu. Léegi ci carte googu ñu joué, dañu bëgg yéen ñi nga xamante da ngeen a bëgg sëriñ, gëm sëriñ, yéen ñu joué ak carte boobu yéen ak yéen. Est-ce que waa ji gis ngeen mu taal live expliquer sur l'affaire de Aziz Dabala ak Nabou Leye et tant d'autres, wax leen ne la diw ak diw sëriñ nangam nangam, doo leen ko dégg. Du taal live, non non, mais day dem ci live fi jàmbur arnaqué leen fa, wax leen ne moom sëriñ la, wax te moom waxu na sax sëriñ la, moom dafa ni xama tantam, xama bàjjen, xam na yaayam, kooku mooy sëriñ. Léegi dafa lay wax ne moom moo xam, moom mooy def, waaye moom tamit loo bëgg donc ko koy wax moom wax ko, yow doo jot kooku mukk, mais moom ngay jot, moom ngay waxal, moom waxal la sa soxla. Fekk ne moom moo nekk nit bi joué double rôle bi, sa grande-mère moom mooy joué double rôle bi, moom mooy grande-mère am, moom mooy sëriñ bi. Léegi nag non, borom life il est complice, ils ont parlé de ça, ñoom waxtaan nañ ci suuf ñu pour nax leen yéen, pour yéen ñëw, pour yéen, pour ñu leen divertir leen, pour yéen pas def propagande pour ngeen gëm. Borom life bi nu mu nekkee complice sax dafa raw. Borom life bi nu mu nekkee complice sax dafa raw. Propagande bu ñu def mooy pour yéen ñëw nax leen. Propagande bu ñu ñëw def mooy pour ñu arnaquer leen, parce que waxtaan nañ ci suuf ba pare ñoom ñaar. Waxtaan nañ ci suuf ba pare doogu ñëw pour yéen nax leen. Non, dindi leen ma, dindi leen ma, dindi leen ma tagge bi, dindi leen ma tagge boobu, dindi leen ma lii ci kaw. Lii du respect, du respect, non, du respect, du respect. Nii samay nawle leen. Non, non, kii bind loolu sax, s'il vous plaît, bu ko bindaat. Remontada da nga koy séduire après, après nga bàyyiwaat ko mu ñëw. Non, bu leen ko bloqué. Waaw, bloqué na ko, bloqué na ko ba pare. Du respect, du respect. Ku ko taggi, ku ko tagge kan la encore? Ki ma ko tegal ci kaw kan la? Dafa am ñoo xamante ne say nawle lañu, ñi lay seetaan joxu leen connexion.
Joxe leen dara pour ñu tapoter, santu leen dara. Boo leen yenn phrase yi da ngay heurter doomu aadama, c'est pas bien, c'est pas bien. Fii du yeneen live yi, fii y a le respect si ñuy seetaan wala ñu bëgg xam. Waaw, loolu c'est comme si que man nu mu waxee noonu laa mel, moo tax je l'ai pas. Ah d'accord, yow la, tu voulais muter, d'accord, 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 merci, merci Oumou Kalsoum, merci, thank you. Waaw, respect bi avant tout, mais heureusement ba ngeen ko bloqué, heureusement ba ngeen ko bloqué. Si loolu ñoom ñaar waxtaan gi ñuy waxtaan moo war a ñoom tax ñëw exposer leen le problème, moo tax ñëw ñu ñëw ne kaa la ñu nax leen yéen sénégalais, kaa la ñu nax leen yéen sénégalais, ngeen ñëw ñu nax leen, ngeen dem ñu nax leen. Léegi lu ci xew ak lu ci xew léegi kan ngeen koy teg, si kan ngeen ko teg? Ñun ci problème Aziz Dabala lañ ko teg, indi leen pour nax leen, yéen ngeen nangu ko. Yéen ngeen ñëw, ngeen ñëw ñu nax leen si problème boobu, problème mu sëriñ bi, problème mu sëriñ bi, problème mu sëriñ bi, problème mu sëriñ bi. C'est cette affaire là dégg ni gëm les enquêteurs yi di wax. Sénégalais, réveillons-nous. Les Gambiens, yeewu leen. Sénégalais, yeewu leen. Fii ban problème mu sëriñ mooy faj cette affaire? Lu dul enquêteurs yi ñoo def seen enquête, déposé au procureur, jox ko procureur, procureur def leen li nga xamante mooy mandat de dépôt. Après le mandat de dépôt, ñu jël li nga xamante ne mooy juge d'instruction mu nekk cette affaire là, mu téye ko ak loxoom. Léegi lan ngeen bëgg a gënaat keneen? Lan ngeen bëgg di gëmaat? Lan ngeen bëgg a gëmaat? Enquête bi loolu ci dégg si wàllum sëriñ. Lan lu tax ngeen bëgg a gëm des futilités yoo xamante ne amul benn njëriñ, ñoo xamante ne il fait que vous mentir, di leen fen guddi, di leen fen bëccëg, di leen fen ngoon, di leen fen gannaaw suba, di leen fen lañ dëkk, di leen fen lañuy dëkk pour seulement avoir ni K, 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 K. Koo ci wax mu la K, K bi ñi la demee. Non, c'est grave. Koo ci waxal mu la K bi ñi la demee. Des hommes. Li gën a grave mooy ay góor Yàlla. Ba ci fii sax, man sax dama ko, ñoom ñëpp a ko xam, ku fi yéeg boo nee kaa ma la wàccal, fii kaa indi ñu fi. Fii ku fi sax wax ñun la wàllum kaa, ñu la non, fii du kaa, wàccal. Fii ñun nekkuñ si ay kaa, duñ fi waxu yëfu jàmbur, duñ fi def defu jàmbur, te duñ fi wax loo xamante ni maîtrise ñu ko. Et ils ne sont pas capables de décortiquer li nga xamante ne sax mooy PV bi. Ils ne parlent jamais du PV. Ils ne parlent jamais du PV. Mais pourquoi ils ne parlent pas jamais du PV? Ils vous parlent, maanaam duñ la wax mukk. Gambien nee na ñu bàyyi wax français bi, comment dire, duñ fi wax mukk wàllum PV, duñ wax mukk wàllum PV. Loolu ñuy wax mukk mooy xam lu leen wax, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko sëriñ ba. Jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, ñii la demee, ñii la demee, ñu wax mukk de PV bi lii la wax, déedéet. Di leen wax ni PV bi lii la, lii la. Enquêteur nee na jëlee nañ fii localisation yi, borné na lii ak lii. Non, non, du leen ko wax mukk. Foo ko jëlee lii la. Non, non, sëriñ bi rek ji. Et il croit que cybercriminalité wala les enquêteurs ñoom xamuñ ñoom fu ñu ne. Yéen a ngi nax seen bopp. Dañoo am seen jot rek, dañoo am seen jot. Mais li ngeen def ni bu leen soofoon, bu leen soofoon léegi léegi ni doo leen fanaan fi ngeen ne. Doo leen fanaan fi ngeen nekk. Billaahi, billaahi de moom, billaahi, billaahi, wallaahi, doo leen fanaan fi ngeen nekk. Ba pare certains yi, maanaam comme ni ko Raymond wax, da ngeen ñuy saaga suñu intelligence.
I ñoom la Sénégal yi préféré dem ñëw di leen jox, di leen fen, di leen duul. Ñëwaat na de, naaru Karbala, bloqué waat leen ko. Kan moo ko kan? Non, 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 Toro da nga ko appelé, da nga ko war a bloqué. Toro, da nga ko war a bloqué, da nga ko war a bloqué. Merci Torodo, merci, thank you, merci. Daa juum Toro, daa juum, daa juum. Ok, merci. Léegi ñoom yaakaar na ñoom lu ñuy wax, yéen dañ leen ci war a dugal, dañ leen ci war a mettre pour leen am leen benn parti, pour am leen yéen. Moo tax ñu ne sëriñ bi, wàllum sëriñ bi xam nañu bokk ci enquête bi, mais pour am leen la yéen. Wàllum sëriñ bi yéen pour am leen leen la, parce que xam nañu boo leen xoolee yéen ñi ko ñi ëpp ñi koy contacter, ñi ëpp ñu leen di contacter mooy Moodu Moodu, Faatu Faatu, waa neex a nax, waa neex a nax, waa neex a nax, waa neex a nax. Yéen a tax ñuy def live fi, waa neex a nax. Séddu leen ma Rama Aada, séddu leen ko. Waa neex a nax yéen, yéen moom man Faatu Faatu, yéen Moodu Moodu yi, ngir Yàlla ak yeneen bi. Y a des arnaqueurs ici. Da ngay jël raison mooy pourquoi yéen enquête bi am, ñii duñu waxal wàllum sëriñ kese. Pourquoi ñoom waxul ñu wàllum enquête bi fu mu toll? Lu tax waxuñu wàllum mandat de dépôt fu mu toll? Lu tax waxuñu ne enquêteur dem nañ fii, def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii? Yéen Faatu Faatu, yéen Moodu Moodu, yaakaar naa nii ngeen ko war a déggee, nii ngeen ko war a xalaatee. Waaye maintenant ñoom ñu dikk indil leen si wàllum sëriñ ni kon sëriñ war naa aay, kon sëriñ bi war naa aay, sëriñ bi war naa aay. Loolu rek lañ soxla yéen pour ngeen xalaat ko. Su dul leen ma tuuti. Non, je n'ai pas dit ça. Waxuma pour Fatou Fall ak Modou ko leen tes day ay dof. Non, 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 bloqué leen ma ko sax, bu leen ko tuddee, bloqué leen ko tuuti friti. Non, non, bloqué ko, bloqué ko Remo, bloqué ko en même temps. Fi ñu jàng si lu ñu bëgg ngeen xam ko, loolu lañ leen xam ci wàllum sëriñ bi. Mooy yéen dañoo bëgg xam leen, wax leen ni sëriñ bi aay na pour yéen ngeen dem ñu am clientèle, yéen ngeen dugg ci pièce boobu. Mais si cette enquête là may wax ak jusqu'à maintenant, may wax yéen ni wàllum sëriñ amu ci, wàllum sëriñ amu ci. Enquête bi may wax ak yow nii, enquête bi may wax ak yéen nii wax ni jusqu'à cette heure-ci may wax ak yéen, kii ñu tuddoon ne xale bi jigéen boobu dañ koo jàpp, amul kenn ku ñu jàpp ko tudd xale bi jigéen, amul. Boole le commentaire est libre. Code 518, bloqué leen ma ko. Code Remo, code 518, bloqué leen ma ko. Ok. Imagine xale bu jigéen bi ñu leen waxal ni sax dañ koo jàpp. Kan mooy wax ba tey? Sëriñ bi. Sëriñ bi, il est devenu un enquêteur, il est devenu un témoin, il est devenu un drone. Sëriñ bi moo raw drone, moo raw drone, moo raw enquêteur yi. Ba enquêteur yi jàpp gis na, ba enquêteur yi def fekk na lépp, fekk na ko fa ba ñu jàpp xale bu jigéen boobu. Waaye léegi loolu leen xalaat ni kii kan la kon? Kii renseignement généraux la wala lan la? Kii xanaa moo nekkoon yént Yàlla, yént Yàlla, Yàlla moo nekkoon ba ñu jàpp xale bi. Ñu téye leen, dugg leen dans sa bien.
No xaritu papaam bu ko bindaat, séddu leen, séddu leen, séddu leen xaritu papaam, mais bu leen ko bloqué, bu leen ko bloqué, dañ ko séduire rek moom, dañ ko séduire rek mu ñëwaat. Après ngeen débloqué ko. Commentaire boobu rek laa bëgg mu dañ, commentaire boobu rek laa bëgg mu dañ, tur bi rek laa bëgg mu dañ, mais indiwaat leen ko. Léegi imaginer, imaginer waa ji mu ngi raconter histoire arrestation bi, sëriñ bi encore moo ñëwaat, mais fekk na lépp, fekk na lépp, nekk rakku Yàlla, nekk renseignements généraux, nekk drone, moo fekk na lépp. Léegi xanaa yéen war ngeen toog xalaat ni kii, comment il a eu ces informations? Kii nan la def ba am information yi? Kii renseignements généraux la wala lan la doon? Léegi ndekete lu ñu doon wax noonu yépp pour avoir benn, pour xëcc leen ngir ñëw la, parce que li ngeen bëgg a déglu lañ leen déggal mooy si affaire Nabou Leye lañ leen bëgg a wax, ngeen dégg ko, ngeen dégg ko. Ngeen dégg ko ba leen xëccee si wàllum boobu ba tey ngeen nekk ci, ba ngeen ci nekkee ñoom ñu indi leen si wàllum sëriñ. Maintenant ndekete kuy wax ah bon sëriñ la, waaw, ah kuy sëriñ maama ba xale bi li muy nettali yëpp mu ngi naan sama maam, sama maam, sama maam, du ma waxul boppam ba tey, sama maam, pour ba leen wax ni moom day jaay, moom mooy ñëw di jaay, mais mu ngi jaay produit maamam, te produit maamam moom la nee na. Dégg ngeen moom li mu nekkoon di leen wan, daf leen da wan ne moom du sëriñ, maamam mooy sëriñ, fekk ne moom nee na mooy dikk pour nax leen, il est l'arnaqueur. Waaye xanaa loolu war, loolu yeewu jot si. Il est là, non attends, dafa am loo xamante ni jërul xëcc fu sori, jërul xalaat bu rëy, jërul xalaat bu rëy. Ça suffit de voir, ça suffit que nga xool daal di gis. Léegi ñoom def nañ loolu, xanaa nag yéen nag, yéen nag ngir Yàlla ak Yonent bi ak loolu ñuy def yëpp, xanaa nag léegi boo leen si yeewul, boo kan la ngeen yeewu ba ngeen jël seen xaalis di ko envoyé sëriñ bi, ce gars là, astafurlah, ma naan sëriñ bi, yéen nan ngeen mën a jël seeni xaalis di ko envoyé cet arnaqueur là? Lan la leen wax pour séduire leen, pour séduire leen yéen, pour séduire leen, pour wane ne moom maamam sëriñ la, pour ngeen envoyé ko xaalis? Lan la leen def pour convaincre leen? Lan la leen wax si wàllum Aziz Dabala bi? Lan la wax? Lan la wax ci Nabou Leye pour convaincre leen moom mooy maamam, mooy sëriñu Nabou Leye? Xool la, dem na ba ni am na benn paa boo xamante ne nee na këram kenn sañ faa dugg, boo fa duggee mooy homme de tenue bu fa tudd bu dugg ni lay simi, maanaam boo duggee ci biir kër googu, boo fay dugg mu lay simi. Dégg ngeen? Xaar leen wax leen de, pour boo ni il réfléchit très bien nag, waaye xamul sax ñu muy defanteel. Tu réfléchis très bien, mais bul xam ñu lay déglu de. Man mii dama yéeme de, dama yéeme ak samay moroom. Ji nga panel bi ñu fiy seetaan ñu bari yi ma gën a yéeme. Li may xalaat ñu ngi xalaat lu ko raw, toog di xaar, mais di xaar ma wax ñu xool ndax ñoom, man ak ñoom ñoo bokk même longueur ci xalaat. Si vous croyez plus intelligent que nous, yéen a ngi nax seen bopp. Moo tax si ngeen pour walee ne mbir bi dafa yomb, lu ma waxul bu leen ko jàpp.